Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyuwaat na ñëpp, ziar ñëpp. Xumbuta Dagan Officiel moo ñëwaat ba léegi rek ci rubrique defar ba mu baax. Fii lay xewe ci biir Xumbuta Dagan Officiel. Nee naa leen ku ñu bëgg a topp dangay abonné ci page YouTube bi Xumbuta Dagan Officiel. Bu ko defee nga mën a topp suñuy waxtaan, waaw, ci wàllu biir néegu sëy bi, waaye tamit ci rubrique defar ba mu baax yi ak yeneen ak yeneen. Fii la lépp a ngi fi, lépp lu ngeen gis rek mu fiy jàll rek ci page bi, c'est dispo. Ku ko bëgg rek dangay woote 78 243 31 31. Tey nag lii ma leen indil nii sunguf bu ne muut la. Waaw, sungufu ceeb bu ñu mixé ak jinjeer. Di nga tooy, di nga am doole, di nga dégg jàmm. Mi ngi nii. Bu ko defee mu seen naan la lii lan la, lii la nati la. Ah, mi ngi noonu. Ko bëgg daal dangay woote 78 243 31 31. Kuddu bu ndaw rek ngay jël def ko ci meew bu tàng. Jarul meew mi di far, na léger tuuti rek, na tàng jërit. Waaw, nga koy naan. Bu ko defee mën a def effet ci biir bi. Teel ko naan nag, 18 heures baax na, 19 heures baax na, balaa ngay tëddi mu mën a def effet, nga mën a dégg jàmm. Mi ngi noonu. Ko bëgg rek woote 78 243 31 31. Salaamaaleykum wa rahmatullah.